Toog ak ki nga xam ni mooy Serigne Bassirou Anta Niang. Serigne Bassirou Anta Niang di doomu Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Kon bokk di ku ko xam, xam na ko lool ba bind na sax téere ci moom Maam Thierno di waajuram. Kon fas yéene ci waxtaan tey, ñu di ko jëkk laaj nag fan la Maam Thierno Birahim juddoo.
Maam Thierno Birahim mu ngi juddoo Porokhane ci 1886. Bis boobu mu juddoo ci Porokhane boobu Maam Mor Anta Sali moo Porokhane. Bi mu juddoo keroog la Maba di xeex ak tubaab yi ci Paoskoto ci digg bi mu juddoo. Moo waral ci suba sa nag ñu dal fay jóge dem fu ñuy wax Njaabu Kunda, ñu ngénte ko fa. Waaye Porokhane ci boppam ci la juddoo, waaye bisu ngénte ba nag Njaabu Kunda la. Njaabu Kunda la as ndëkk la ci jege Porokhane. Borom Daaru Muxti nag daanaka moo ko Sëñ Tuuba ñoo bokk ndey ak baay, dégg nga, ndax Sëñ Tuuba Maam Jaara moo ko jur, Maam Jaara Maam Asta Walo Mbàkke moo ko jur, Maam Asta Walo Ahmadu Soxna Buso moo ko jur. Borom Daaru Muxti it Maam Faati Njago Isa moo ko jur, Maam Faati Njago Isa Maam Absa Mbàkke moo ko jur, Maam Absa Mbàkke Ahmadu Soxna Buso moo ko jur. Ahmadu Soxna Buso nag ci moom la Sëñ Tuubaa sëtoo, ci la Ceerno sëtoo. Man ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey.
Maam Thierno nag kon doon koo xam ne kii ku daan nekk ci Sëñ Tuubaa la. Kon seqoon nañu loo xam ne lii lu am solo la. Ba bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, moom la dénkoon dongo yi. Nga waxtaanoon nag ci loolu, maanaam digganteem ak Xaadimu Rasuul ak digganteem ak ni mu ko dénk woon dongo yi.
Waaw, noonu ma la ko waxee, bis boobu nga xam ne ci la juddoo, ci mu juddoo Maam Mor Anta Sali waajuram, seen waajur daf ko daal ni ko jox naa la sëriñ bi, yëkkati naa la ko jox la ko. Li ñuy jëkk wax sax bala noo yegg ci digganteem ak Sëñ Tuubaa, ma wax la ne moom moo jëkk di ab taalibe ci yoonu murid. Ndax jëkk di ab taalibe day martaba, maanaam xam nga ko tubaab di wax, day daraja ju rëy rëy yoo xam ne ji ku ni da ko bëgg, te loolu xamaguñ ko, ndax dañ naa diwee jëkk a jébbalu Sëñ Tuubaa, diwee ci tegu, diwee ci tegu, diwee ci tegu. Waaye ko xam dara da nga xam ne Ceerno Birahim moo jëkk jébbalu Sëñ Tuubaa, ndax bis bi juddoo rek la ko bàyyam fat ni ko jox naa la xale bi, bu juddoo bu màggee wala màggal, mu jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam. Bi mu doonee nag 10 at ak ñett la am, jébbal ko moom ci boppam. Xanaa ban xam nga ne kooku moo jëkk jébbalu Sëñ Tuubaa. Moom bu fekkoon ne yoonu murid amul woon sax, wala xam nañ ne du am it, moom taalibeem lay doon. Bon nag mooy awalu man amana, ndax awalu man amana boo ko gisee ci yont bi ci martaba boo xam ne bi ñu bari ñoo ko doon xëccoo. Ñu ni Abu Bakrin mooy awalu man amana, mooy jëkk a gëm, dégg nga, ñii ni Abdullah, ñii ni kii Seydina Arisata moo jëkk gëm, ñii ne Seydina Ali moo jëkk gëm, ndax ñëpp di xëccoo martaba bi. Waaye lii moo ci am ne la wóor na daal Ceerno Birahim daal mooy ki nga xam ne moo jëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te mos a tàggu moom. Te Sëriñ Tuubaa wax na ko ci mbind lettre yi mu ko bind, wax ne Ibrahima allazi lam yuxaalif nii fi sixarihi wala fi kibarihi, Ibrahima allazi lam yufaariq nii fi sixarihi wala fi kibarihi. Loolu mooy Ceerno mi nga xam ne mos a teqale ko man diirub ak ndawam ak bi mu doonee mag. Lan li mooy Ceerno mi nga xam ne mos a wute sama ndigal diirub bi mu doonee ndaw ak bi mu doonee mag.
Waaw, kon taxawaayam ci réew mi ak ci kanamu dongo yi gannaaw bi nga xam ne Sëñ Tuubaa dem na ci géej.
Waaw, bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi, booba su ñuy wax Mbàkke Baari fa la tubaab yi ñëw jël si sëñ bi ngir di ko wax, ngir bëgg mu not ko ak bëgg mu aw fi leen neex te nangu ko. Dégg nga, bañ leen ko wooyee, bañ ko defee ba noppi keroog bi sëñ bi takkee fasam yi ba day ànd ak espèce yi di dem Ndar, la woo Ceerno Birahim ba ñëw, mu ne ko dénk naa la jaboot bi, dénk naa la taalibe yi, ñu ngi ci sa loxo. Daal di fab loxoom teg ci loxol sëñ Modou Moustapha ab taawam ak sëriñ Fallu ab taawam, ñu ko dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno. Sëñ Basiiru Mbakke di doomu Sëriñ Tuubaa moom moo wax ne Ceerno martabaam loolu képp doy na ci. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne soxlawul lu dul Yàlla ak yonent bi, fab.
Loxoom teg ci ay doomam ni leen dénk naa leen Yàlla yonent bi, kam ñetteelu Yàlla yonent bi, kooku amul morom ci kenn, kenn mel ni moom. Loolu ba tey ma xamale ko ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee nee na ko li ma bëggoon ci yow, ci ñoom, ba jox leen ko lépp, def na ko ci ñoom, dara manqué wu.
Ak li mu bëggoon ci dongo yi.
Waaw, li mu bëggoon ci dongo yi. Dongo yi Sëriñ Bassirou teg ko noonu ne sax Yàlla yonent bi jëm dénk Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu, loolu day martaba Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu, waaye ñëpp dongo yi ci des yëpp la fab jox Ceerno Birahim dénk ko. Noonu sëñ Bassirou ni ma la koy misaale, Bassirou mu ngi mel ni gaal gi ma fab ko ni ko dénk, ni la dénk naa la gaal gi. Xam nga gaal gi bu ma la ko dénkee rek, li ci biir gaal gi lépp dénkaale naa la ko ci. Mbubb yi ci nekk, yére, bagage yi ci def yëpp dénkaale naa la ko. Noonu moo tax ca sëñ Tuubaa waxee noonu ne moom njaboot gi ak yëpp la ko bokk dénk. Ma tegal la ci nii bi nga xamee ne bi dénk na ko ba sëñ bi war fasam ba dem ba dugg ba dem ci tubaab yi ñu dañ koy sànk. Commandant Dagana boobu, commandant la am, moom la ko gouverneur yebal ci Ceerno borom Daaru, fekk Mbàkke Bari ni ko léegi may nañ ma ndigal, yóbbu nañ sëriñ bi. Ma di la wax ak njàmbaaram rek bu ñu def foofu, nga xam ne njàmbaar gi kenn su def. Léegi may nañ la, gouverneur may nañ la 15 fan nga toxal njaboot gi, teqale leen, te bu ñu ko wees 15 fan, wala bu ko weesoo danaa lakk kër gi ak li ci bagage ak bagage yi gën a yëpp. Ceerno ne ko nangu naa day toxal njaboot gi, ndax Sëñ Tuubaa nee na ma woon foo leen mën a yore baax ci Sénégal, waaye bu fekkoon ne nee na fii laa leen di yore it, du ma leen fi jële mukk ci àdduna. Waaye nag ginnaaw nee na ma woon foo leen mën a yore ci Sénégal baax na, mën naa leen a yor fii. Dégg nga, waaw, lakk googu nga wax ne bu 15 fan matee te toxalee leen danaa ko lakk it, boo ko lakkee maa yére yi ak njaboot gi ngay bokk lakkaale ci biir, fan ngay jëkk a lakk soog leen a lakk wala doo leen lakk. Loolu du jàmbaar Mustafa?
Jàmbaar.
Loolu du jàmbaar Mustafa?
Jàmbaar.
Jàmbaar la.
Waaw, bu mu ko defee kon daara yi yokk.
Ba mu ko defee daara yi yokk lool, muy yeb mu samp ay nit ñu jàngale Alxuraan, samp ay nit ñu jàngale xam-xam. Bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na, maanaam bu doon 100 daal, bu fekkoon ne sëriñ bi 100 dong la fi bàyyi woon daal, bu mu fi ñëwee fekk na fi lu ëpp 300 ci misaal rek, waaw.
Léegi kon yaa ngi bind téere bi ci moom.
Waaw, maa ngi bind téere bi ci moom, waaw.
Téere bi loo ci bind?
Téere bi maa ngi bind jaar-jaar yi mu jaar ak ni mu juddoo ak ni mu daa jaamu Yàlla ak ni mu ragale woon Yàlla. Xawfuhu ibaadatuhu. Mandargam ragal Yàlla mooy bàyyi li mu tere, def li mu digal, li mu digle. Te Sëñ Tuubaa bi mu ko bàyyee njaboot gi it, daf ci jublu woon murid yi aw ci sariya ak xaqiiqa. Te Ceerno moom defar na koo defar defar ba boole na ci moom sariya ak xaqiiqa. Ndax am na benn naar bu ñuy wax Mat Jeng Asan, nee na ma jóge naa fii fekk sëñ baa ngi gànnaar, ma fekk ko fa, ma wax ko, ma ne ko sa njaboot, sa taalibe yi de wër naa leen, ku ci ne nuyu naa la. Mu ne ko yegg nga fa Ceerno? Mu ne ko yegg naa fa. Mu ne ko Ceerno de moom boole naa ci moom sariya ak xaqiiqa, te sariya ak xaqiiqa rek mooy sama liggéey, moom laa bëgg a def ci nit ñi. Sariya nag ak xaqiiqa laa la bëgg a teqalee lan la, ndax loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon def ci nit ñi, ba def ko ci Ceerno, bëgg Ceerno def ko ci nit ñi. Sariya mooy Ceerno musta jullee fa dul ci jàkk ji, musta tiim mukk ci àdduna, kenn musu koo gis. Àdduna bi nekk ci alal wala dara musu ci am soxla, musta fanaan ci lal, suuf lañ ko lalal ak rambujaan, mu teg ci ab der ak pàkk, ci lay fanaan ay julli ba julli sonn la muy noppale ko suñu foofu la koy noppal. Xam nga foofu la sariya mën a am. Am na benn taalibe boo xam ne bi ñuy wax Mor Anta Sill la, te ko seen bis muy jàpp, mu ne ko, mu ni Mor ne lu tax mu jàpp? Mor ne ko man dama amee ngànt, ndax samay tànk dafay metti, bu ma jullee, bu ma jàppee dafay néew ngir ndox. Mu ne ko loolu lépp seytaan yi, del jàpp rek. Mor di jàpp, tànk yi néew ba yàgg, tànk yi tane ba yàgg, mu wér ko mu ne ko gis nga loolu seytaan rek la woon. Xam nga ko toog sariya foofu la mën a yem. Sariya xam nga mënut a jéggi loolu. Fi la sariya mën a am. Xaqiiqa nag mooy iraada, kooku mooy ak taalibe. Ak taalibe it fi mu ci yegg, xam nga neexul a yegg, noonu ma la nettali woon ci ni mu def ci Mbàkke Bari ngir bëgg Sëriñ Tuuba. Xam nga loolu kenn mënu cee yegg, amul kenn ku ci yegg.
Ko atte na sa bakkanu bopp nga faat ko ngir nit ci la bëgg mën a yem ci nit. Kenn mënut a bëgg-bëgg weesu loolu. Loolu ma tàmbalee ko ci waxtaan yi ñu di ko waxtaane. Waaw.
Waaw, léegi nag lan nga ñuy wanaat ci biir téere yi nga xam ne nga bind?
Bi mu bind danaa la ci, bi ma bind danaa la ci wanaat ak njàmbaaram. Ba tey dolli ci njàmbaar gi ma la wanoon. Njàmbaar gi mooy bi nga xamee ne bi nekk naa sëriñ bi da ko digal ni ko nga sañc dëkk bu ñuy wax Daaru Muxti. Nee naa la ci ndigal, ndigal la leetar la bind jox ko sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu Jaxate moo nijaayu sëriñ Saliou mii fi nekk tey ak sëriñ Abdoulaye ak sëriñ Sow. Dégg nga, tey boo demee sañc Daaru Muxti googu lu la fa fekkul da nga ko amut. Mu daal di jóg te saa si boo leetar bi yegsee rek la daal di jóg takk fas ànd ak taalibe yi. Boobu taalibe yi am na ko mu ne ci taalibe yi 250 yoo xam ne ku ci ne am na 30 at wala lu ko jege ñoom laa am. Bu ñëwee ñu gor àll Daaru Muxti, suñ ko daataa gori fu ñu wax Kilimaan la dem, moo fi gën, mooy dëkk bi gën a jege Daaru Muxti. Ku ñu wax Mat Lamin Njaay la fekk laaj ni ko Daaru Muxti laa lay laaj ba xam, fii laa lay laaj ba xam kenn mas na koo moomam de. Mu ne ko man day dund naa 100 at, sama baay dund na 100 at, waaye mosuma gis ku moom fii. Mu ne ko fu mel noonu rek laa bëgg nag, fu kenn moomul nga xam ne du àllali kenn moom laa bëgg. Ba ñu daal koy sanc, ñu defal ko fa mbaarum ngeer, dong yi tàmbali gor. Ba léegi gis nga Daaru Muxti yoo xam nga na mel. Mboolem dëkk bu murit sanc ci àdduna bu dul Tuubaa, Daaru Muxti la ëpp. Mooy am, moo war martaba zaniya, maanaam martaba deuxième fois bi ci li murit sanc. Ginnaaw Tuubaa rek Daaru Muxti ëpp ci li murit sanc. Dongo yi muy Sëriñ Paate Sall wax na ma ne at mu ne daana ñor la 1000 barigo ci gerte, 1000 barigo ci dugub. Te dongo yi koy bay sax duñ nangu ñu lekk ci wala ñu boole ci wala ñu def ci dara. Bu loola ñoree lépp da koy fab yët Sëñ Tuubaa, du ci laal dara, lu ko ci lépp da koy fab yët Sëñ Tuubaa. Te it dongo yi du nangu kenn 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 nekk ci tool bi di bay waxtu jot jàppoo julli su ko dellu ci mbay mi. Da leen di wax ne ku mën a boole jàpp ak julli ak woor ak liggéey bi def ko, ku ko mënul bàyyil liggéey bi te jàpp te julli te woor, ndax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq. Loolu mooy ndigalal Yàlla, bis ko dendale ndigalal kenn. Bu ndigalal Yàlla jotee bàyyi leen li ngeen def lépp nekk ci ndigalal Yàlla.
Waaw, xam naa li nga bind lépp ci téere bi ci Maam Thierno mën na su ko wax ci biir, waaw, dafa bari. Waaw, li ñu ci bëgg a li ñu ci xam lépp sax ci binduloo ko itam xam naa ni bari na. Wante ñu jeexal kon, bu fekkee ni am na leneen loo xam ne yaa ngi koy yokk ci la mën loo bañ a wax, nga wax ñu ko kon ñu jeexal ci waxtaan bi.
Waaw, ñoo gën a jeexal ci waxtaan wi ndax dafa des lu bari, daanaka dama soog a tàmbali rek. Dégg nga, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne Cerno mooy sama loxol ndeyjoor. Dafa bind benn leetar bi mu ne.